Give you my heart.
Salaamaaleykum waa Mifa des techniciens, maa ngi leen di ziar yi ñëpp, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Tey nag dañoo ñëwoon pour wan leen naka ngay def pour buñ la envoyé message wala ñu def la appel wala sax ngay charger sa téléphone, sa écran mel nii. Comme ni ngeen ko gisee nii, suñ la envoyé message wala appel wala ngay charger sa téléphone, sa écran def nii, boo ko bëggee def, fan ngay jaar? Lii nag bëri na ay façon, du bii rek moo fi nekk, mais am na yeneen ak yeneen yu des. Topp leen ñu ba vidéo bi jeex.
I give you my heart.
Di wax tamit ñi nga xam ne ñi ngi soog a visiter chaîne bi, ñu abonné, activer petit cloche bi pour mën a jot bépp information si suñu yeneen ay vidéo. Ok, léegi ni ñuy def mooy dañuy dem suñu menu, laal Play Store fii. Après ñu bind benn nom application bu tudd One Edge Always, O N, après nga bind Edge, E D G E, Always, A L W A Y S, Always. Léegi après bu ñu ko téléchargé ba pare, fii la ñuy bës. Léegi ñu taxaw xaar. Léegi su application bi démarré, li ñuy njëkk a def mooy présenter leen application bi comme ni. Voilà, application bi ni la mel. Fii la ñuy laal accepter. Suñ paree si loolu, dañuy laal fii paramètre application. Application bi nii la mel. Léegi dañuy laal première bi, fi ñu def case bi lañu coché foofu. Ok, bi ñu ko bësee, lii la ñu indil. Léegi dañuy laal bu mujj bi, troisième bi. Voilà, dañuy défiler. Léegi ñëw ci beneen bi ci topp, fii ñu coché nii. Après ñu bës fii, daal di ñëw bësaat encore fii nii. Comme noonu la ñuy defaat, dañuy bësaat encore. Su loolu yëpp jàllee, dañuy dugg fii personnaliser. Léegi fii da ngay xool ban application nga bëgg suñu lay envoyé message lumière bi di tàkk, wala ñu lay woo mu am lumière. Ban application yaa si bu la neex nga def ko ci. Man WhatsApp laa jëm directement. Léegi da ngay laal WhatsApp, mi ngi noonu. Léegi après dañuy wàcc jëm suuf comme noonu. Léegi bi ci kaw moom mooy blanc bi, moo waral muy def blanc di wër noonu. Beneen bi ci topp nag soxluñu. Léegi dañuy wàcc ci troisième bi. Bii nii arc-en-ciel la, nii la koy def. Léegi beneen bi ci topp mooy onde de couleur, da koy def comme couleur comme nii nii. Beneen bi ci topp boobu moom benn couleur rek lay mën a doon, yaay seet couleur bu la neex na nga def ko ci. Léegi dañuy continuer, ñu wàcc jógee foofu. Bii gis nga tout autour de l'écran, day wër écran bi, mooy boobu noonu fi ma teg flèche bi. Léegi beneen bi côté haut et bas seulement, ça veut dire que ci kaw ak ci suuf rek la lumière bi tàkk, comme ni mu ko def nii. Bii nag moom soo ko activé, notification bi ñu lay envoyé day affiché ci kaw, mooy ci kaw, xool leen foofu. Bii ci topp nag moom façon bii la koy def, day rond boobu noonu, dafa am ay nombre. Bu la neex nga def ko 1 comme mu nekk benn, 2 wala 3, yaa seet bu la neex rek nga def ko ci. Comme affaire yi gis nga, loo gën a dem rek muy gën a bari quoi, comme genre recherche. Ok, léegi dañuy continuer gën a wàcc, ñu activer bi ci kaw première bi, suivre mooy fi ma teg loxo bi rek. Su loolu jàllee, ñu activer bi ci suuf, mooy boobu. Léegi après dañuy retour. Yii nag moom pour boo ci monter écouteur muy def lumière comme noonu, façon yëpp a ci am, bépp boo ci bëgg mi ngi ci. Léegi comme ni ñu def sànq fi ñu duggoon di changer couleur yi ak comme noonu ngay defaat. Léegi fii nii loolu jëru ko, comme que casque yeeg yooyu intéressé ñu, dañuy génn. Léegi ñu dem wan leen directement comme naka nga koy activer après soo paree, ak naka ngay yokkee épaisseur bi. Comme affaire bi soo bëggee mu ngand nan nga koy defee, soo bëggee mu ndaw nan nga koy yokkee, ak soo su fekkente ne bëgg nga tamit teg ko noonu lumière bi tàkk, comme boo ko tegee nii bu toogee tuuti lumière bi tàkk, wala ñu envoyé le message mu def comme nii. Léegi dañuy wàcc encore, ñu ñëw ci suuf, autre option. Léegi fii nii pour soo tegee téléphone bi tëj ko, su toogee une minute lumière bi tàkk, wala bokk nga def comme heure bi mu nekk ci wet gi, mooy beneen coché bi, deuxième bi, troisième bi aussi. Boobu tamit comme noonu rek, application récente yi nga xam ne si nga mujjee dugg, comme noonu la. Beneen bi si topp mooy bu ñu la wooyee ko mu def flash, lumière bi di tàkk, boobu comme genre boobu la. Léegi après suñu paree ci yooyu yëpp, pour ñu activer, pour ñu enregistrer li ñu def lépp, dañuy laal fii, dañuy wàcc ba ci suuf, ñu laal sauvegarder. Loolu mun see ñàkk, soo ko deful rek dafa mel ne li nga enregistré moom zéro ñoo yem. Ok, léegi dañuy retourner. Nan ngay yokkee épaisseur bi? Fii ngay laal. Léegi ay fii nag ay formule ñoo fi nekk. Bu la neexee nga def ko point coin arrondi, wala nga def ko coin régulier mu def comme nii, wala nga def ko comme nii tamit ba léegi. Su la neexee épaisseur yi nii lañ koy yokkee, nga waa yokk. Boo laal bi suuf aussi, coin inférieur bi lay yokk, bu dee bi ci kaw la, coin supérieur bi lay yokk. Léegi en même temps dañuy wàcc ñëw ci beneen bi, épaisseur des bords, comme nan ngay yokkee boor yi tamit ba mu rëy. Dañuy laal fii, activer ko, après ñu xëcc. Gis nga looy gën a xëcc affaire bi di gën a yokk comme nii. Soo ko jëmale sa loxo càmmoñ tamit, da ngay bës tee xëcc, day wàññeeku.
Soo jëmalee sa loxo ndeyjoor aussi mu yokk. Léegi fii suuf nii moom da ngay wàcc pour nga changer coin yi, def ko bu la neex. Comme bii bu la neexee côté yi rek nii nga koy def, kaw gi du bokk. Beneen bi aussi da nga koy activer. Fii moom bu la neexee nga activer ko, à chaque fois bu ñu la envoyé message, notification beeg yëpp day ñëw ci kaw. Loolu yëpp jàlle, yeneen si des moom grawul, comme ni ñu defoon sànq rek dañuy defaat. Nga def sa choix, xool bu la neex nga def ko ci, comme fii suivi, wala nga def ko arc-en-ciel. Comme mën nañoo changer kii bi, def couleur boobu noonu. Léegi bu la neexee aussi nga changer ko comme ni. Léegi boo choisir bii ba pare, da ngay wàccaat encore nga enregistré ko comme ni ñu defoon sànq. Couleur boo mën di bës noonu lay def, day changer couleur bi. Bu la neexee nga wàññi épaisseur, bu la neexee nga yokk ko. Gis nga, mën nañoo choisir comme bii par exemple. Am na yeneen ak yeneen yu ci nekk yu bari. Léegi bii nii mën naa ko sauvegarder, damay laal fii pour enregistrer ko. À chaque fois boo defee ba pare da nga koy enregistrer, sinon rek da ngay pertaat. Léegi fii ngeen di gis ci kaw nii flèche, mooy foofu noonu may yokk ko wàññi foofu pour gaawaay bi la, soo bëggee affaire bi yeex ak soo bëggee mu gaaw comme ni muy demee. Léegi bu ñu enregistré nag, ok, mën nañoo génnaat. Merci beaucoup, fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo. Jaajëf.